Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Même boo amul dara, nit dangay am caractère, am fulla. Nekkul ne qu'est-ce que ne yow yoroo wala say doom dañ lay yor ba tax ñu yab la. Même doom bu la yoree warulaa yab. Même doom bu la yoree warulaa yab. Boo nekkee femme divorce, nga nekk mère célibataire seule, nga yor ay doom, yaay seen yaay, yaay seen papa, dangaa war a am caractère ba ku ñëw xool la bu subaa du ñëwaat. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Loo nekk jeune, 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 boo divorcé, yaay yaay, yaay papa, doo jël sa kër nga def ko laisser-aller, ku mu neex dugg, ku mu neex dem, dugg be génn bi mel ni tulleeg màlle. Boo xoolee Jibi na mu fa doon jaabantee di ñëw, danga naan kii sax xanaa fii nii la dëkk, te loolu noonu nekkul woon yoon. Kan moo dem yóbbu teraanga? Teraanga boobu de xajoon na ci ndeyam, parce que Jibi tukulóor la, nen ne ko bandum bandiraaɓe salminiima ko fof. Jibi tukulóor la de. Daa yóbbu teraanga, yóbbu teraanga, teraanga gi de xajoon na ci sa yaay. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, mu ngi noonu nag. Léegi damay ñëw coupé, ma di la wax rek ne la ma sœur, yal na la Yàlla may ki nga xamante ne moom moo lay bëgg, parce que jigéen dangay am fooy toll, dangay xool yow ki la bëgg, parce que ki la bëgg koo koy xool ndax lekk nga, koo koy am sa yërmande. Mais boo bëggalee sa bopp rek, ndeysaan, dangay sonn. Te kii dafa ñëwoon doon kaf ak yow. Waa kii nobu la ñooy wax, nobu la. Bu yeboo nag ngeen ne dama iñaan, bu yeboo ngeen ne meer bu lax bi heureuseul, bu yeboo ngeen ne meer bu lax bi amul lu ko neex, waaye meer bu lax bi moom ay dëggam moom da koy wax. Non, non, bu yeboo bu ngeen paree ne meer bu lax bi aal ñu sa xol bi ñu togg ci dama daa. Meer bu perte bi aal ñu sa xol bi ñu def ci lëwal. Man lijjantiw ma ndeyu loolu, mais li may wax moom far fos da ngeen koy dégg te day dem te nit ñi dañ koy dagg. Man sama message man na dem rek, après leneen li ciy tegu man lijjantiw ma loolu. Non, man génnuñu, ay xarit lañ. Jibi ki muy génnal sax du Yash Ba. Jibril nag moom dafa soxla ndimbal, parce que Jibril xamul détail. Jibril xale bu ñu yar la, xale bu am éducation la. Man déglu naa ko ci Mouhamed. Jibi li mu dugg yépp ngaska moom moo ko ci dugal. Même bu duggee ci famille boobu di prank ak ñoom ba yëf ya ëpp loxo, ngaska moo ko ci dugal. Parce que Jibi boo xoolee visage am di nga xam ne kii du nitu problème, du nitu coow, te xale bu ñu yar la, nañ waxante dëgg. Non, Jibi lu ko waay wax tooñ ko. Moom lii lépp dañ ko ciy dugal. Moom dafa ñëw tàllaay fam di weddi wettaliku comme man, mu ñëw rek jékki saay dugg ci dans la merde. Te diggante Fëgga la ak Jibi, ngaska moom moo leen boole. Même lii nii ci am sax, ngaska moo ne ko def leen ngeen mel ni barki Seydina Muhammad. Lii ma wax moom mu ngi may dégg, moom ngaska moom sax war naa tiit, war naa wax ne waa Rox lii nan la def ba xam ko. Moo leen boole moo Fëgga la pour ñu moom foofu ba mu fa duggee ba pare ak lam fa jëlee, parce que MMK avant muy génn foofu ñag yi laay fal nañ ko, dañ koo saaga, Ivoiriens yi saaga nañ ko, parce que moom bosu MMK sax moom moo gënoon a metti, parce que MMK dañ koo sarax Béninois yi, sarax ko Ivoiriens yi, sarax ko Guinéens yi. Moom bosam moom boobu Afrique Talent la woon. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi moom mu gis jànkonte yooyu mu jànkonte, léegi moom dafa ne Jibi xaritam la, moom dafa jàpp ne Jibi waru woon a duggaat si kër googu, moom mu dugg ba pare jële fa lu ko metti, xaritam waru faa duggaat. Su ko meree, su ko meree ci loolu la ko meree.
Mais nekkul ay problème mu personnel. Ba tey famille bee rek ñoom ñoo jaxasewaat foofu rek. Ñoom la de. Ngaska tamit xaritu MMK la woon benn bakkan. Léegi Ngaska après kee da koo xëcc def ko manager, mu koy bindal di ko defal ay contrat wu mag, genre truc yooyu. Loolu tamit wiññee ko mettiwaat MMK. Te tam kum doon yow it nga def ni MMK, parce que man du ma ne nit samay xarit lañ ba pare ma am fu ma duggoon, am fa ay problème ak li fa xew yépp, ma wiññeeku di fa gisaat samay xarit. Loolu ku la ko def nga retiré wu. Dëgg du romb nopp, parce que démb am na lu ko moom démb wax na loolu, ndax mu ngi naan kii woote naan sa xarit la ak li xew, nga gis li xew lépp, nga gis li am lépp. Démb wax na lool ci laay fam. Léegi nag bu MMK li tax mu taal laay fam, dafay jubilé victoire am, parce que moom li mu fa jànkoonteel léegi xaritam tam mu ngi commencé dund loolu. Léegi ñee duñu bëgg MMK am ndam si kaw, moo tax démb ñu defaraat wax ji, woote réunion de famille naan ay prank laak ay nana nii ak nana naa. Barke yonent bi du prank, demul bay nekk prank, parce que jikko borom pax dafa am jikko yoo xam ne boo ko amee doo téye kenn. Gis nga jikko ak borom pax dafa am jikko yoo xam ne lu ñëw day répété wu. Même jibi bu demee, bu keneen ñëwee, même chose dafay répété wu waat. Ay xale yu ndaw war a mën a am ci leneen lu ñu jàpp, ñu toog ci TikTok bi def ko vie, def ko liggéey. Maquillage, lipo lèvre, bopp bu am dara ku gën. Xale da ngay mur sa bopp dara ne ci. Xale yi teel a comprendre, ñu ngi ubbi seen boutique di liggéey. Xale yaa ngi dem Chine di ñëw, xale yaa ngi dem feenee di ñëw. Normalement ah yow bu fekkee nit nga am nga occasion dem Paris, demal nga xool Paris loo xam ne boo ko fa mënee jënd, boo ñëwee Sénégal boo ko jaayee di nga ci am. Moom foofu ba mu fa duggee ba pare ak lam fa jëlee, parce que MMK avant muy génn foofu ñag yi laay fal nañ ko, dañ koo saaga, Ivoirien yi saaga nañ ko, parce que moom bosu MMK sax moom moo gënoon a metti, parce que MMK dañ koo sarax béninois yi, sarax ko Ivoirien yi, sarax ko guinéen yi. Moom bosam moom boobu Afrique Talent la woon. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi moom mu gis jànkonte yooyu mu jànkonte, léegi moom dafa ne Jibi xaritam la, moom dafa jàpp ne Jibi waru woon a duggaat si kër googu. Moom mu dugg ba pare jële fa lu ko metti, xaritam waru faa duggaat. Su ko meree ci loolu la ko meree, mais nekkul ay problème mu personnel. Ba tey famille bee rek ñoom ñoo jaxasewaat foofu rek. Ñoom la de. Ngaska tamit xaritu MMK la woon benn bakkan. Léegi Ngaska après kee da koo xëcc def ko manager, mu koy bindal di ko defal ay contrat wu mag, genre truc yooyu. Loolu tamit wiññee ko mettiwaat MMK. Te tam kum doon yow it nga def ni MMK, parce que man du ma ne nit samay xarit lañ ba pare ma am fu ma duggoon, am fa ay problème ak li fa xew yépp, ma wiññeeku di fa gisaat samay xarit. Loolu ku la ko def nga retiré wu. Dëgg du romb nopp, parce que démb am na lu ko moom démb wax na loolu, ndax mu ngi naan kii woote naan sa xarit la ak li xew, nga gis li xew lépp, nga gis li am lépp. Démb wax na lool ci laay fam. Léegi nag bu MMK li tax mu taal laay fam, dafay jubilé victoire am, parce que moom li mu fa jànkoonteel léegi xaritam tam mu ngi commencé dund loolu. Léegi ñee duñu bëgg MMK am ndam si kaw, moo tax démb ñu defaraat wax ji, woote réunion de famille naan ay prank laak ay nana nii ak nana naa. Barke yonent bi du prank, demul bay nekk prank, parce que jikko borom pax dafa am jikko yoo xam ne boo ko amee doo téye kenn. Gis nga jikko ak borom pax dafa am jikko yoo xam ne lu ñëw day répété wu. Même jibi bu demee, bu keneen ñëwee, même chose dafay répété wu waat. Ay xale yu ndaw war a mën a am ci leneen lu ñu jàpp, ñu toog ci TikTok bi def ko vie, def ko liggéey. Maquillage, lipo lèvre, bopp bu am dara ku gën. Xale da ngay mur sa bopp dara ne ci. Xale yi teel a comprendre, ñu ngi ubbi seen boutique di liggéey. Xale yaa ngi dem Chine di ñëw, xale yaa ngi dem feenee di ñëw. Normalement ah yow bu fekkee nit nga am nga occasion dem Paris, demal nga xool Paris loo xam ne boo ko fa mënee jënd, boo ñëwee Sénégal boo ko jaayee di nga ci am.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.